أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki As-Samadiyya Media Group, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare, di sant Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan sunu borom yokk leeri Seex Saalihu radiallahu taala anhu te dolli nu ko fayal, di ñaan Seex Muhammadul Muntaxa sunu borom yàggal ko ci sunu kanam te may ko ak wér ba li mu nam ma liggéeyal sëriñ bi lépp mu defe ko nam ko bëgge. Di ñaanal Seex Abdou Samad sunu borom yàggal ko fi, kàttanal ko, may ko ak wér ba lii mu sembal Cheikhuna al Xadim sunu borom defal ko ci ndam, mu àggale ko fa mu ko bëggee ci barkeb maamam ju tedd ja, barkeb waajuram ju tedd ja, barkeb Seex Suhaybu Mbakke. Ñu ngi siyaare ñëpp di jéggulu ñëpp. Kon mbokk yi, delsi nañu ak yéen ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala ci téere bi ñuy wax Tanbihul Mughtarrin fi awaaxiril xarnil aashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-taahir. Muy yee ñi nga xamante ne bii dañoo waru ci mujjug fukkeelu xarnu, yee leen ci la nga xamante ne bii wuute nañ ci ak way dawlu yu laab ya nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Muy téere bi nga xamante ne bii Seex Muusaa Ka radiyallahu taala anhu moom lay wax, Imaam Shahranil Kamal, téeram ba Bàmba lay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Nu doon topp jikko yooyu yi nga xam ne moom la doon indil way dawlu yu laab yooyu, tàmbalee ko ca saxaaba ya, taabiina yi ak ñi topp ci ñoom. Tey jii nag mu ñëw ci jikko ji nga xamante ne bii mooy tiit gu ñu daan tiit ci jëpp tawat joo xamante ne bii daf leen daan dal. Lañ ca daan tiit mooy mu doon tawat ji leen fii jële, ba bu leen fii jële sax mu fekk ne tuuba guñu, tuub ga ñu bëgg dëgg-dëgg, tuub ga Yàlla ci ñoom dëgg-dëgg, dabaatala guñu àq yi, ba bu ñuy dem àllaaxira fekk ñu doon woy moy yoo xam ne dañuy mel ni jaam bu tooñoon boroomam, def naka sudul noona, ñëw taxaw ci ëttam, taxaw ci am péncam. Fekk na bañ koy indi nag boroomam mer na lool, sunu boroom sax nag ëppante nag nii ñu ko misaale. Moo tax mu ne bokk na ci seeni jikko radiyallahu taala anhum, seeni xol da daan xaw a buddeekoo ci seenu yaram ci jëpp tawat joo xam ne tawat nañ ko, ngir ragal rek mu nekk tawat ji leen fiy jële, ba tuub du leen jot a jàppandi ak delloo àq yi, ba ñuy ragal bu leen yóbboo ñu taxawe fa taxawaayu jaam bu dawoon bañ jàpp ko indi ko, fekk mere nañ ko lool. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu anhum inxilaahu qulubihim min ajsaamihim fi kulli mardatin yamradunaha lixtimaali an takuna tilka al marda ixraajan lahum fala yumkinuhum at-tawba wala tadaaruku al-xuquuq fa yadhabuuna wala tadaaruku al-xuquuq fa yadhabuuna ila al-axirati wa hum usaat kal abdi al-mujrimi alladi fasaqa fi xarimi sayyidi wa atawhu bihi xaala ishtidaadi xadabihi alayhi walillahi al-mathalu al-a'la. Nee na ku ñëw Xasaan ibnu Sinaan rahimahullah mas naa tawat, taalibe mi ñëw di ko seet si, wax ko ne ko ana nan lañ la fekke? Mooy leen xanaa ci jàmm rek, bu fekkee mucc naa ci sawara. Ñu laaj ko ana lan nga bëgg? Mu ne leen xanaa guddi gu yàgg goo xam ne dama koy dundal ci ay julli ak a tuub laataa may faatu.
Moom la wax ne waxad marida marratan Xasan Ibnu Sinaan rahimahullah, fa daxala alayhi asxaabuhu yacuuduuna, fa qaalu lahu: kayfa najiduk? Fa qaala: bi xayrin in najawtu min annaar. Fa qaalu lahu: maada tashtahi? Fa qaala: laylatan tawilatan uxyiha bisalaati wal istixfaari qabla an amut. Nee na Maalik Ibnu Dinaar rahimahullahu taala daana wax ne mas na ma dugg ci sama dëkkandoo, fekk booba mi ngi ci tawati faatoom, mu doonoon ku topp bakkanam. Nee na ma ne ko: xanaa doo deeleen teg Yàlla ci ne dootoo ko mooy mukk, amaana le booy faatu nga faatu waale loolu. Malik nee na ci laa dégg ci biir néeg bi kàddu guy wax ne day bu fekkee ab deelenteem mook sab deelente yam day, deelente yi nga xam ne daa nga ko deelenteeg ñun ba noppi di ko firi, bu boobaa day njariñ nekku ca. Lam koy dolli rek mooy merum Yàlla akuk dàq. Malik ba mu déggee kàddu googu la dal di daanu tàggoo ak sagoom. Moom la wax ne wa kaana Malik Ibnu Dinar rahimahullahu taala yaqul: daxaltu ala jaarin lii wa huwa fi maradi mawti wa kaana musrifan ala nafsi, fa qultu lahu: alaa tucaahidi llaha taala ala annaka la taasihi, ala annaka la taasihi, fa laallaka tamuutu ala dalik. Qaala Malikun: fa samictu nidaa min daaxili lbeyti: in kaana ahduhu misla cuhudika allati tucaahiduna alayha thumma tanquduha fala faidata fiih, bal yazdaadu bihi maqtan wa tarda. Fa xarra Malikun maxshiyan alayhi. Wax na ne mas nañoo wax ku ñaax Rabi ibnu Xaysam, fekk booba mi ngi ci tawat ji nga xam ne moo ko fi jële, te ñu laa wool ab fajkat. Te biñ ko ko waxee mu noppi saa dal leen wax ne: ana Aad, ana Thamud, ana asxaabu rassi, ak maas gi nga xam ne ñoo nekk ci diggante ñooñi te bari lool. Kenn ku ci nekk moo ne day joxoon nañ ko ay misaal, waaye kenn ku ci nekk rek alag nañ ko, jëlee nañ ko fi. Te moo ne ay fajkat ak ñoon ci seen biir, te ñoom ñëpp a faatu. Moom la wax ne wa qaalu li Rabi ibnu Xaysam fi maradi mawti: alaa nad'u laka tabiban? Fa sakata saa'atan thumma qaala: ayna aadun wa thamud wa asxaabu rassi wa qurunan bayna dhalika kathira, wa kullan darabna lahu lamthal wa kullan tabbarna tatbira, maa annahum kaana fihim almucaalijuuna wal atibaa wa maa dhalika maatu jamian. Thumma qaala: wallahi la ad'u li tabiban abadan. Ginnaaw bi mu nettalee loolu ci la wax ne giñ naa ci Yàlla ne day duma woolo ab docteur mukk. Wax nañ ne mas nañoo ñëw ci ku ñuy wax Muxiratal Xarraaz, fekk boobu moom itam mi ngi ci tawat tam ju mujj. Ñu ne ko: ana nuñ la fekke? Mu ne: xanaa diis rek ak i bàkkaar. Ñu ne ko: ndax am nga looy yittewoo? Mu ne leen: xanaa Yàlla xéewale ma ak njéggal ci lépp loo xamante ne doon na ko bañ te ma def ko laata may faatu. Moom la wax ne wa daxalu ala Muxirat al Xarraas fi maradi mawti, fa qaalu lahu: kayfa najiduk? Qaala: muwaqaran bidunub. Fa qaalu: hal tashtahi shay'an? Fa qaala: naam, an yamunna alayya bi tawbati an kulli ma yakrahu qabla mawti. Nee na bi nga xamante ne Wuhayb ibnul Ward radiyallahu taala anhu tawat na, dañ ko yóbbu ci amiru Makka. Nee na amiru Makka daf ko yónnee ab fajkat boo xam ne ab nasaraan la. Nee na mu ne ko: ana lan ngay yëg fii ne lu lay metti? Mu ne: maa ngi ñaan Yàlla musal ma, maa ngi ñaan Yàlla musal ma Ma di la wax li may metti. Nit ñi ne ko kon wax na ko ñun ñu wax ko ko. Mu ne leen subhanallah, ana seeni xel? Da ngeen may digal ma jàmbat sama borom ci noonam. Jóg leen abal ma fii. Moom la wax ne wala ma marida Wahayb ibnul Ward sayyara ilayhi amiru makkata bi tabibin nasrani fa qaala lahu ma tajid, fa qaala mahaadallahi an uxbiraka bima bi, fa qaala lahu alxawmu axbirna wa naxnu nuxbiru, fa qaala subhanallah ayna hadihi aluqul ataamuruni an ashkuwa rabbi ila aduwi min a'daa'i qumu anni ajmaun. Nee na Sufyaan Ibnu Uyayna radiyallahu taala anhu mas naa wax ne mas nañoo dugg ci Fudayl Ibnu Iyaad di ko seet si. Mu ne ñu su ngeen ñëwutoon day moo ma doon gënal seen dikk gi, ndax damay bañ a jàmbat fi yéen sama borom. Dafa wax ne wa kaana Sufyaan Ibnu Uyayna yaqul daxalna ala al-Fudayl ibn Iyaad naudu fa qaala law lam taji'u la kaana ahabba ilayya min maji'ikum inni axaafu an ashkuwa lakum rabbi. Yaxya Ibnu Muaaz radiyallahu taala anhu daana wax ne mas nañoo seeti ku tawat, ñu ne ko ana lan ngay yëg fi mu toll? Mu ne leen day ñu génne nañ ma indi ma ci àdduna bii te bañ may indi aw ma ci benn pexe, ma nekk fi ak tooñ ci dund gi ma fi doon dund, maa ngi nii tey di tàqalikoo moom di réccu. Moom la xam ne wax kaana Yaxya Ibnu Muaaz yaqulu udna maratan maridan fa qulna lah kayfa najiduk, fa qaala uxrijtu ila dunya wa ana raaxim wa qad ishtu fiha wa ana zalim wa ufaariquha wa ana nadim. Imaam Sha'rani radiyallahu taala anhu nee na Alxasanul Basri rahimahullahu taala mas naa ñëw ci ku ñuy wax Ata as-Sulami radiyallahu taala anhu, fekk booba dafa tawat ba mi ngi gelu. Mu wax ko yow Ata, boo génnoon ci ëttub kër gi day doon na baax. Ata radiyallahu taala anhu ne ko man dey ruus naa sama borom mu gis ma may dox jëm ci loo xam ne sama bopp tax. Wala moom la wax ne daxala alxasanul Basri ala Ata ibn Sulami wa huwa marid qad alaahu sifaar fa qaala lahu ya Ata law xarajta ila saxni daar, fa qaala inni astaxyi an yaraani rabbi as'a fi xaddi nafsi. Nee na bi nga xamante ne bii itam Seydina Omar ibn Abdul Aziz radiallahu taala anhu tawat na, dañ ko indil ab fajkat. Bi ko fajkat bi xoolee dafa wax ne day kii day góor la goo xamante ne ragal Yàlla dagg res wi, munuma koo faj. Moom la wax ne wala ma marida Omar ibn Abdul Aziz atawhu bi tabibin fa nadara ilayhi tabib wa qaala hada rajulun qad qataa al xawfu min Allahi kabida fala aqdiru ala dawaa'i. Nee na itam bi nga xamante ne Abu Bakr ibn Ayash radiallahu taala anhu tawat na, dafa am docteurum nasaraan bu fa ñëw, waaye daf na ko bum ko laal, na fexe ba bu ko loxoom laal. Bim ko wanee ginnaaw moom docteur boobu bay dem la ko xool, daan na yow sunu boroom, ni nga ma jàmmale ci balaa bii ko dal te mooy wedd gi, maa ngi lay ñaan nga def ci man lu la soob. Moom la wax ne wala ma marida Abu Bakr ibn Ayyash radiyallahu taala anhu daxala alayhi tabibu nasrani fa manaahu an yamassa yada, falamma qaama nasraniyu atbaahu Abu Bakrin basara thumma qaala ya rabbi kama aafaytani, ya rabbi kama aafaytani min balaihi alladi huwa alkufru faf'al bi ma shi't. Nee na Sufyaan ath-Thawri rahimahullah daana wax ne ku tawat day neewaana bu muy tàqaliko yii lu dul kàngam yi.
Ñeent yi néewaanu ko tawat tàqalikoog moom, xanaa kay kàngam yi rekk ci mucc, te mooy xemmem, ñaareel ba mooy wax lu amut, ñetteel ba mooy jàmbat, ñeenteel ba di ngistal. Moom la wax ne wa kaana Sufyaanu Thawri yaqul qalla an yanfakka maridu min xayril akabiri an hadihi al arba: attama wal kadib wa shakwa wa riya. Nee na Sadaad Ibnu Hakim radiallahu taala anhu su masaana tawat daraan sarxe 100 dërëm ngir sant ko Yàlla subhanahu wa taala ci tawat ji. Wa kaana Shadaad Ibnu Hakim ida xumma bil marad yatasaddaqu bi mi'ati dirhamin shukran lillahi taala ala al marad. Nee na Seydina Umar ibn al-Xattaab radiallahu taala anhu su masaana tawat daawut faju mukk ci ndigalul ab fajkat. Ma sañ ko wax benn bis ne ko teeñu laa wool ab fajkat, mooy leen giñ naa ci Yàlla, su ma xamoon ne sama saafara mi ngi ci laal sama nopp duma ko laal. Lu Yàlla def rek baax na. Moom la wax ne kaana Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu ida marida la yatadaawa bi isharati tabib, fa qaalu lahu marra ala nad'u laka tabiban, fa qaala tallahi law alimtu anna shifaa'i fi massi udni ma masastuha ni'ma ma yafaluhu rabbi azza wa jal. Nee na itam bi nga xamante ne Yaxya ibn Muaad tawat nañu seeti ko, laaj ko nu mu def, mooy leen xanaa di dund ci àdduna rek nekk fi ak tooñ. Moom la wax ne wala ma aadu Yaxya ibn Muaad xaalu lahu kayfa najiduka, xaala ashtu fi dunya zaliman. Ngeen gis mbokk yi, ñii Yàlla rek lañ ragaloon, waaye xoole niñ xeebe woon seeni jëf, te kenn kuñ ci waxoon ay jëfam nga gis ne mën naa ràmmu àdduna bi yëpp, waaye kenn ku koo xam ne ci ñoom daana yëg boppam amut. Mu wax ne imaam Shafii radiyallahu taala anhu mas nañ ko wax ana noo def, ana nuñ la fekke, mu ne xanaa rek xëy di tukki bàyyi ko ci àdduna tey daje jeeg samay jëf, waaye nag di wéeru ci ngëneelul Yàlla. Moom la wax ne waqiila li Shafii, waqiila lil imaami Shafii kayfa najiduk, qaala asbaxtu min addunya raxilan wa li suu'i amali mulaqiya wa ala fadli rabbi muhawwala. Nee na am na lenn ci buur yi ku masa seet si Daawudu Taa'i, fekk booba dafa tawat. Nee na bi mu ñëwee jël 1000 dinaar teg ko ci wetu Daawud, daan ne ko jëlal loolu, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Daan ne ko ndax am nga aajo? Mu ne ko sama aajo day mooy nga bañati fee ñëw bis ni tey. Dal di gestu ña nga xam ne ñoo fa teewoon, ne leen kii de daf ma bëgg a dolli ab tir ci tir bi ma àndal laata may faatu. Moom la wax ne wa daxala baadul umaraa ala Daawud at-Taa'i, ala Daawud at-Taa'i fi maradi, fa wada'a ila jambihi 1000 dinar, fa qaala lahu xudha aafaaka Allah. Fa qaala lahu alaka min xaaja? Qaala naam, allaa taatiyani ba'da al-yawm. Thumma altafata lil xaadirin wa qaala hada yuridu an yazidani danasan ala danasi qabla mawti. Nee na mas nañoo ñëw ci Fudayl ibn Iyaad radiyallahu taala anhu di ko seet si, laaj ko ana lan nga yittewoo? Mu ne leen xanaa gis sama mbokk mi ñuy wax Yuusuf ibn Asbaat laata may faatu. Nga xam ne waxut ne daa bëgg a wér, waxut ñu wool ko ab fajkat. Moom la wax ne wa daxalu ala al-Fudayl ibn Iyaad Radiyallahu taala anhu yahuduna fa qaalu lahu ma tashtahi, qaala nadratun ila axi Yusuf ibn Asbat qabla mawti. Nee na alxaatimul asam wala xaatimul asam radiyallahu taala anhu su masaana gis aji nay ju saraxe te fekk booba mi ngi ci tawatam ju mujj, danaa wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga saxal tawatam ji ndax kafaara lay doon ci ay bàkkaaram, te it moo gën ci néew gi doole yi. Moom la wax ne wa kaana xaatimul asam ida raa baxilan yatasaddaqu fi maradi mawti yaqulu allahuma adim marada fa innahu takfiru li xataaya wa afdalu lil fuqara. Nee na mas nañu wax Muhammad Ibnu Sirin ci tawat ji nga xam ne ci la faatoo, ana nuñ la fekke? Mooy leen xanaa nekk ci tawat ju tar, balaa bu tar, di xiif te duma mën a regg, di mar te duma mën a màndi, di gëmm te duma gëmmentu. Te wax nañ ne ku néewoon njàmbat la daan doon ci tawatam, waaye dem na ba tawat ji àgg ak moom foo xam ne mënatu koo dékku. Ci la wax lenn ci ay mbokkam ne leen ñaanal leen ma ñeewante Yàlla. Moom la wax ne wa qaalu li Muhammad Ibnu Sirina fi maradi mawti kayfa najiduk, fa qaala ajiduni fi bala'in shadid ajuuxu fala astatihu an ashba wa a'tishu fala astatihu an arwa wa arqudu fala azuqul kara. Wa qaalu wa kaana qalila shakwa fi maradi walakinahu ishtadda alayhi falam yutiq xamlahu fa shaka ila ixwanihi liyad'u lahu bil lutf. Nee na Fudayl Ibnu Iyaad rahimahullah mas naa tawat, ñu daal koy wax ne ko ana nuñ la fekke? Mooy leen xanaa ci jàmm rek, ci aw yiw, waaye ñaanal leen ma tawat ju yàgg ba dootuma gis nit ñi, nit ñi dootuñu ma gis. Moom la wax ne wa maridal Fudayl Ibnu Iyaad radiyallahu taala anhu marratan fa qaalu lahu kayfa najiduk, fa qaala bi xayrin walakin ud'u li bi tuulil marad xatta laa ara nnaasa wala yarawni. Nee mas nañu dugg ci Abi Bakr ibn Abdillah di ko seet si, mu génn jàppandu ci ñaari nit, ñaari gaay di direeku. Nee na ñu ne ko ñaanal ñu, ndax dañoo wax ne ku tawat lu mu ñaan Yàlla def ko. Mooy leen Yàlla na Yàlla yërëm koo xam ne daa soxla woo topp Yàlla laata muy mujj ci melokaan wi ma nekk. Moom la wax ne wa daxalu ala Abi Bakr ibn Abdillah yahuduuna fa xaraja ilayhim yuhaadi bayna rajulayn fa qaalu ud'u llaha lana, fa qaala rahima allahu man ishtaxala bi taa'ati rabbi qabla an yasira ila misli xaali hada. Nee na mas nañu dugg ci Almaamuun ci tawat ji nga xam ne ci la faatoo, fekk mu digal ñi nga xamante ne ñooy surgaam sa ne leen ñu lalal ko ay neefare sotti ci ab dóom, mu tëdd ci di ci xalangu di wax naan yow mi nga xam ne sa nguur gi du dañ, yërëmal kii nga xam ne nguuram gi dafa dañ. Moom la wax ne wa daxalu ala al-Maamuuni fi maradihi alladi maata fii fa ida huwa qad amara xuddaamahu an yafrishu taxtahu julla dabba wa yabsutu alayhi ramad wa saara yatamarraxu alayhi wa qaala yaa man laa yazulu mulku irham ma qad zaala mulka. Nee na mas nañoo dikk ci Utbatul Xulaam ci tawat ji mu faatoo, ne ko ana nuñ la fekke? Mu daal di jàng woy yi ne leen maa ngi génn ci àdduna, sama yowmal xiyaam taxaw na, suba ga nga xamante ne bii way yanu ya danañ yanu samam tàdd, te mooy lal boobu ñu koy teg. Sama ñooñ gaawal gasum sama bàmmeel, jàppe sax sama génn ak gaawantu giñ may gaaw génne moo gën ci man te mooy sama teraanga.
Mel ni mosuñoo xam sama melo, mosuñoo xam sama jëmm. Loolu day bis bu sama bis ñëwee ak sama guddi, moo xam guddi lay faatu wala bëccëg, noonu lay génne ci àdduna. Moom la wax ne wa daxalu ala utbatil xulaam fi maradi mawti fa qaalu kayfa najiduka fa anshada yaqul xarajtu min addunya wa qaamat xiyaamati xadaata yaqilu alxaamiluuna janazati wa ajjala ahli xafra qabri wa sayyaru xuruji wa taxji ilayhi karamati ka annahum lam yacrifu xat suurati xadaata ata yawmi alayya wa laylati. Seydina Omar ibn Abdul Aziz radiallahu taala anhu wax na ne bi ñu jamee Seydina Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu, dafa laaj am soow, ñu jox ko ko, bim naanee mu génne ci jam-jam bi. Nee na ci la wax allahu akbar. Ñi toogoon ak moom di ko tagg, mooy leen giñ naa ci Yàlla de, li ma ngéejoo woon mooy su may génn ci àdduna génn ci ni ma fi dugge woon, te mooy bañ a yóbbaale dara, dara du ma fi toppe, te mooy aw yiw ak it bàkkaar. Te ne leen tey jii de su ma mooman li nga xam ne bi jant bi fenk ak bi jant bi so lépp tiim na ko, kon de danaa ko jotoo ngir tiitum bis ba bis penc ba. Moo la wax ne qaala Umar ibn Abdul Aziz wala ma tuxina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daa bi labanin fa shariba minhu fa xaraja labanu min taanati fa qaala allahu akbar fa jaxala julasaa'uhu yuthnuuna alayhi xayran fa qaala wallahi lawadidtu anni xarajtu min addunya kafaafan kama daxaltu fiha walaw kaana ilayya alyawma jamiicu ma talaat alayhi shamsu wa ma xarabat laftadaytu bihi min hawli almatali. Nee na itam bi nga xamante ne Salman al Farisi radiallahu taala anhu faatu dikkal na ko, dafa jooy. Nee na daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day deeloon nañu kenn ku ci nekk ci yéen ab yóbbalam na mel ni yóbbalub gawar. Maa ngi nii dajale bagage yu bari yi, daal di joxañ bagage yi, te bim faatoo day bañ ko xayma 15 dërëm la tollool. Moom la wax ne wala ma xadaratil wafaatu Salman al Farisi baka wa qaal inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad ahida ilayna wa qaala liyakun bulxatu ahadikum min addunya ka zaadi raakib wa ha ana qad jamactu hadihi al amtia wa ashaara ilayha falamma maata qawwamuha bi 15 dirhaman. Nee na bi nga xamante ne Ibrahim an-Naxa'i radiallahu taala anhu faatu dikkal na ko, moom itam dafa jooy. Ñu laaj ko lu muy jooy, mu ne leen damay xaar ndaw lii di bàyyikoo ci sama boroom, te xawma ba xam dafa may bëggal ci àjjana wala sawara. Moo ne wala ma xadarat Ibrahimu an-Naxa'i alwafaata bakka fa xiila lahu fi dalika fa qaala inni antadiru rasulan yaatini min rabbi la adri hal yubashiruni bil jannati aw bin naar. Inni antadiru rasulan yaatini min rabbi la adri hal yubashiruni bil jannati aw bin naar. Nee na bi nga xamante ne bii Muhammad ibnul Munkadir radiyallahu taala anhu faatu dikkal na ko, dafa jooy. Ñu laaj ko ana lu muy jooy, mu ne damay jooy sama bàkkaar yi nga xam ne doy dana lool ci samay bët te rëy lool ci Yàlla. Moom la wax ne wala ma xadarat Muhammad ibnul Munkadir al wafaat baka fa xiila lahu ma yubkiik fa qaala abki ala dunubi allati raaytuha fi ayni hayyina wa hiya inda Allahi azima. Nee na Muhammad Ibnu Sirina radiallahu taala anhu bi ko faatu dikkalee dafa jooy. Ñu laaj ko ana lu muy jooy, mooy leen rek xanaa càggante gu ma sàggan ci bis yi weesu ak nar guñ ma nar a dugal ca sawarawu tàng wa. Moom la wax ne wala ma xadarat Muhammad Ibnu Sirin al wafaat baka fa qila lahu ma yubkiik fa qaala Abki ala tafriti fi l ayaami alxaaliya wa idxaali naar alxaamiya. Nee na Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz radiallahu taala anhu bi ko faatu dikkalee dafa wax ne: yow Yàlla de, def naay bàkkaar de, soo ma jéggalee di xéewale nga ma, ñaaxe nga ma, soo ma mbugalee itam maandu nga, tooñoo, waaye maa ngi seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, di seere ne Muhammad ndawul Yàlla. Nee na loolu la daal di wax, daal di faatu. Moom la wax ni wala ma xadarat Omar ibn Abdul Aziz al wafaat qaala: allahuma inni adnabtu fa in xafarta lii faqad manant wa in adabtani faqad adalta wa ma zalamt, lakinni ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, thumma qada nahbahu radiyallahu anhu. Nee na bi nga xamante ne bii Amir Ibnu Qays moom itam faatu dikkal na ko, dafa jooy, daal di wax ne: jooyu ma de ngir tiit ci dee, jooyu ma it ngir xir ci àdduna, waaye damay jooy ngir ñàkk a faj sama aajo ci topp Yàlla ak taxaw guddi ci bis yi nga xamante ne bis yu sedd la. Moom la wax ne wala ma xadarat Amir ibn Qaysin al wafaat baka wa qaala: inni lam abki jazaan min al mawti wala xirsan ala dunya, walakinni abki ala adami qadaai watari min taati rabbi wa qiyaami leyli fi ayaami shita. Nee na Abdullah ibnul Mubarak bi ko faatu dikkalee dafa wax ngóoram sa ne ko: jëlal sama bopp bi teg ko ci suuf. Ngóor sa jooy, mu ne ko: ana looy jooy? Mu ne ko: dama fàttali ko rek li nga nekkoon ci xéewal, tey ji yaa ngi nii nara faatu ci wi melokaan. Mu ne ko: dey man dey dama ñaan sama borom su may faatu faatu ci wi melokaan. Daal ne ko: nanga ma sa laa ilaha illallah su mbir mi soppeeko, su melokaan wi soppeeko, waaye bu ko baamu lu dul ne danga maa gis ma wax jeneen wax, maanaam su ma ko waxee daal bu ko baamu lu dul ne damaa wax jeneen wax. Moom la wax ne wala ma xadarat Amir ibn Qays al wafaat wa qaala: inni lam abki jazaan min al mawti wala xirsan ala dunya, walakinni abki ala adami qadaai watari min taati rabbi wa qiyaami lleyli fi ayaami shita. Wala ma xadarat Abdullah ibn al Mubarak al wafaat qaala li xulaami: ij'al ra'si ala turaabi, fa baka al xulaam, qaala: ma yubkik? Qaala: dakartu ma kunta fihi min annaim wa anta huwa dha tamuutu ala hadha al xaal. Fa qaala: inni sa'altu rabbi an amuuta ala hadha al xaali, thumma qaala: laqinni ya axi laa ilaha illa allah ida al xaalu taxayyar wala tuxit alayya dhalik illa ida takallamtu ba'dahu bi kalaam. Nee na Ataa Ibnu Yasaar radiyallahu taala anhu daana wax ne Iblis day mas na taxaw jàkkaarloo ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal radiyallahu taala anhu, ne ko: yow Ahmad, yaa ngi nii génn nga ci àdduna day, mucc nga ci man. Mu ne ko: day muccaguma ci yow de. Moom la wax ne wa kaana Ataa Ibnu Yasaar yaqulu: waqafa Iblisu tijaaha Ahmad ibni Hanbal wa qaala: yaa Ahmad, xarajta min addunya wa anta aminu minni. Fa qaala lahu: ma amintuka baad. Nee na Alxasanul Basri radiallahu taala anhu mas naa dugg ci benn waay fekk ko muy waaj a faatu. Mu ne ko: day loo xamante ne bii nii la mujj ga di mel day, yeyoo naa dëddu lool njëlbeen ga. Moom la wax ne wa daxala Alxasanul Basri radiallahu anhu ala rajulin wa huwa yajuudu bi nafsi fa qaala: inna amran hada axiruhu la xaqiqun an yuzhada fi awwali. Nee na Aba Darrin al Xifaari radiallahu taala anhu bi ko faatu dikkalee ma ngay wax naan: yow dee xojal de te gaawe, man de dama bëgg a dajeeg sama borom. Nee na wala ma xadarat Aba Darrin al wafaat qaala: yaa mawt axniq wala ixnaq wa ajil fa inni uhibbu liqaa Allah. Nee na bi nga xamante ne Abu Darda radiallahu taala anhu mas naa ñëw ci benn waay fekk ko muy waaj a faatu, man ko fekk muy wax alhamdulillah. Mu ne ko: yow sama mbokk mi day, noonu nga def rek ne la de, daj nga yëf yi de.
Sunu borom de daa bëgg saa yu dogalee ci ab jaam dara, loola ci boppam jaam ba gërëm ko ca. Xam ne dee sax ñoom dañ ci daan sant Yàlla. Moom la wax ne wa daxala Abu Darda ala muxtadir fa wajadahu yaqulu alhamdulillah, fa qaala lahu asabta ya axi, inna Allaha ida qada amran ahabba min abdihi an yaxmadahu alayh. Nee na Sufyaanu Thuuri radiallahu taala anhu mas naa dugg si ci doomam fekk ko muy waaj a faatu. Daa mas a dugg si ci ab xale kon fekk ko muy waaj a faatu, ñaari waajuram tiim ko di jooy. Mu ne leen bu leen jooy moom xale ba, man day kama jëm moo leen ëpp yërmande fopp ci man. Moom la wax ne wa daxala Sufyaanu Thuuri ala waladin yajuudu bi nafsi wa abawaahu yabkiyaani inda, fa qaala lahuma laa tabkiya fa inni qaadimun ala man huwa arhamu bi minkuma. Nee na Muawiyatu bnu Abi Sufyaan radiallahu taala anhu bi ko faatu dikkalee, da doon wax naan yow Yàlla yërëmal mag mi doon moy, borom xol bu wow bii, yow Yàlla xàccal ko ay pakkasalam te jéggal ko ay toroxteem te réeru koo xamante ne day amul kenn ku muy dëgërloo ku dul yow, réer googee day nang ko toppe sag lewet. Daa di jooy nee na ba kàddoom ñëpp di ko dégg. Moom la wax ne wala ma xadarat Muawiyata al wafaata radiyallahu taala anhu qaala allahumma irhami shaykh al aasi dhal qalbi al qaasi, allahumma aqil asrati waxfir dhillati wa ud bi xilmika ala jahli man lam yathiq bi ahadin siwaaka wa lam yarju xayrak, thumma baka hatta ala nahibu. Nee na Hicham ibn Abdul Malik bi ko faatu dikkalee dafa xool ay doomam gis leen ñuy jooy ci wetam. Mu ne leen Hicham day jox na leen àdduna, bàyyil na leen ko fi, yéen joxu leen ko lu dul ay jooy, bàyyil na leen fi lim dajale woon, yéen ngeen bàyyee ko li mu tooñoon. Ana lu gën a rëy delluwaayub Hicham bu ko Yàlla jéggalut. Moom la xam ne wala ma xadarat Hicham ibn Abdul Malik al wafaat nadara ila awlaadihi wa hum yabkuuna xawla fa qaala qad jaada lakum Hichamun biddunya wa juttum alayhi bil bukaa wa taraka lakum ma jama wa taraktum alayhi majtaram fama a'dama munqalaba Hichamin in lam yaxfirillahu la. Nee na Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu bi ko faatu dikkalee dafa jooy, ñu laaj ko lu muy jooy, mu ne xanaa tukki bu sore rek ak néew bi yóbbal ak lompañuk wóolu ak ragala tarxiis rek ca siraat. Mu ne wala ma xadarat Aba Hurayrata al wafaata baka fa qaalu lahu ma yubkiik fa qaala bu'du safari wa qillatu zaad wa donful yaqini wa xawful wuquu'i min as-siraati fi nnaar. Intaha. Nee na fii la bind boobu jeexe. Moo tax mu ne la fata amal yaa axi nafsak fa innaka muxtadirun ala dawaam laysa fi yadika nafasun waaxid yatlahu aw yanzilu wa akthir min al istixfaari ana al leyli wa atraaf an nahar fa innaka ala shafa jurufin haar wallahu yatawalla hudaaka wa huwa yatawalla saalihin walhamdulillahi rabbil alamin wa alayhi al ihtimaad. Nee na kon yow sama mbokk mi, na nga bàyyi xel sa bopp, yaa ngi ci sukuraat day, boo ko xamee ak boo ko xamut foo toll, ndax genn noyyi gu yéeg mbaa muy wàcc gu ne ci sa loxo amut. Da ngay bëril tuub guddi, waxtu guddi ak bëccëg, ndax yaa ngi ci peggub kàmb goo xamante ne day gawiku. Yàlla subhanahu wa taala moo méngoo sak njub te moo méngoo gaañu baax ñi. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla rek mooy sukkandikuwaay bi. Kon mbokk yi, fii la buntu boobu yam. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum taalibe Mouhamadul Muxtar Faye. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.